L'Airly TV, la lumière du Coran et de la Sunna. Abonnez-vous.
Alhamdulillahi waliyi salihin, wassalatu wassalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Ma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, leen ko dénk. Ñu xam ne shahru Shaaban, ñu koy wax baraxlu, teru na. Weer woowu nga xam ne daf nuy gën a jegeel weeru koor, weeru koor bi nga xam ne weeru yiw la. Kon nag war nañoo seet yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nan la doon mel ci weer wii di Shaabaan. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li mu daan gën a bari li muy woor ci weer woo xam ne du weeru koor mooy weer wii di baraxlu, shahru Shaabaan. Jëlee nañ ci Aïsa radiyallahu anha, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam léeg-léeg daf daan woor bañ na xanaa du dog, waaye léeg-léeg itam mu dog gëj a woor bañ na xanaa du woor. Waaye mu ne gisuma ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu masa matal woor wenn weer wudul Ramadan. Waaye neen itam gisuma ko mu ëpp lu muy woor ci weer wii di Shaaban lim ci woor wee wóoru ko ci weneen weer. Jële nañ ci Usaamatu bnu Saydin radiyallahu anhu, mu ne waxoon naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waaw, yow de gisuma la ngay woor ci yeneen weer yi lu toll ne li ngay woor ci weeru baraxlu di Shaaban. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: shahru Shaaban day weer woo xam ne nit ñi dañ ciy sàggan, maanaam duñ ci bàyyi xel, maanaam seen xel yépp dañ koy daal di wékki ci weeru koor gi, ba mel ne weer wi day romb jàll sax te duñ ko yëg. Mën naa am sax tur bi ñu ko tuddee ci wolof muy baraxlu, muy loo xam ne daa dugg foo xam ne daanaka day mel ne xaju fa wala du paraas bi, ndax diggante ndeyu koor la ñuy wax ak weeru koor. Kon diggante ndey ak doom moom day mel ne dara doxul ci diggante bi, moo tax ñu tuddee ko kon baraxlu. Mu ne moo tax kon ñu bari dañ ci sàggan ci li ci nekk ci aw yiw, te xamuñu ne weer woowu ci la ñuy yëkkati jëfi jaam ñi ci at mi, yéegal ko ci suñu borom tabaraka wa taala. Mu ne man nag dama bëgg suñuy yëkkati samay jëf fekk ma woor. Asalafu saalix, muy saxaaba yi ak ñi topp ci ñoom, topp ci yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom de bu weer wi masaa dugg dañuy jublu nag ubbi seeni kaamil, di nafaraat alquran, di génne itam seen asakay alal ngir man koo jox ñi nga xam ne mbokki jullit lañ, ñu mën koo dimbandikoo ci koor gi. Lépp ñu di ko def nag ngir topp suñu borom tabaraka wa taala. Dañu daan bàyyi lu bari ci seen soxlay àdduna yépp, dañ ko daan aj yu ci bari, tàmbali nag di waajal ngir jublu weeru koor. Dañ ci daal bari lu ñuy woor, di ci bari lu ñuy tudd Yàlla, di ci bari ay naafila. Dañ daan wax ne weer wii day mooy weeru jàngkat alquran yi, ndax gannaaw ci biir weeru koor wi dañuy def taraweex, di tari alquran. Alquran nag lu ko nit mokkal mokkal, war nga koy waajalaat, di ko nafaraat ngir di gën a dëgëraat sag mokkal. Moo tax ci weer wii ci lañ daan waajaat bu baax, kenn ku ne dëgëralaat ak mokkalam. Ibnu Rajab rahimahullah nee na li gën ci jaamu Yàlla ak coobarewu mooy mu jegeeg farata, benn mu jiitu ko wala mu topp ca. Moo tax mu ne woor ci weeru baraxlu wi, weeru Shaabaan, day wàcc wàccuwaayu julli yi ngay julli di dawal bala nga julli jullik farata. Rakka yooyu ngay jiital mu sës ak jullik farata gi, day mel ne koor gi ngay woor ci weeru baraxlu dawal la, dawal la gooy dawal ci farata ji bëgg a ñëw muy weeru koor. Te itam naafila googu nga def lu jiitu farata ji di ñëw, lu manqué ci farata ji da koy mottali. Ni nga xamee ne dawal yooyu ñuy dawal ci rakkay julli, lu manqué ci julli ga daf koy mottali. Te naafila yooyu nga xam ne day sës ak farata tolloowut ak naafila yi nga xam ne da nga koo def rek ci waxtu woo xam ne dendul ak farata. Kon Koor gi nga woor lu jiitu Ramadan ak koor gi nga woor bu Ramadan jàllee fan ya nga cay teg, ñaari koor yooyu dañuy am daraja ju rëy rëy ndax sës giñ sës ak farata ji. Ndax koor gi njëkk gi day mel ne Ramadan bii ñëw yow yàkkamti nga ko, ba tax na sax yaa ngi woor te ñëwagut. Bu jàllee nga woor itam day mel ne Ramadan génn gi mu génn yàkkamti woo ko woon, ndax mi ngi jàll ba noppi ngay wooraat. Kon li muy tekki rek mooy farata ji moom kon rëy na ci yow lool. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax gi mu wax ne weer la woo xam ne nit ñi dañ ciy sàggan diggante Rajab ak Ramadan, ndax Rajab day weer wu màgg, Ramadan yi di weer wu màgg, ñu séq nag weer wii, su ko defee nit ñi dañuy xaw a fàtte weer wi. Loolu kon tegtal mi ngi ci ne sopp nañ nit ki du dundal waxtu yoo xam ne nit ñi dañ caa bàyyiwul xel, dañ caa amug yëgadi. Moo tax ñu baree bari ci ñi jiitu woon ci lislaam dañ daan sopp dinaa fi la diggante timis ak gee, ndax nee nañ waxtu woowu itam nit ñi dañ ciy sàggan, ñu wax ne waxtu càggante la. Naka noonu itam moo tax ñuy sopp tudd Yàlla ci am marché, ndax barab la boo xam ne barabu càggante la ci tudd Yàlla, waxaale waag coow laag yooyu tax na tudd Yàlla dina fa néew lool. Soo fa tuddee Yàlla tuyaaba ja day rëy loolu. Te itam jaamu Yàlla ci waxtu woo xam ne nit ñi bàyyiwuñ ci xel dafa bari ay njariñ, ndax jëf ja bu boobaa day nëbbu, ndax kenn du la ko fooge. Ndax kana ca marché ba ñu defee ne li fi indi ñëpp rek moo ko fi indi, fekk mi ngi tudd Yàlla, fu tudd Yàlla googee kenn du ko foog, ndax du ko wax ca kaw. Rawatina nag koor nga xam ne secret la ba dox diggante jaam bi ak boroomam. Moo tax suñu ne koor njistal mënu cee am. Kenn ci salafu saalix am na ci koo xam ne woor na ay ati at te kenn xamu ko, ndax bu masaa di jóge ci këram jëm fa muy liggéey ji day yóbbaale mburu mi muy ndékkee. Waa këram defe ne day dem ca place ba ndékkee foofa, waaye su génnee rek da koy sarxe. Su yegsee ca place ba itam waa place bi defe ne dafa ndékkee këram. Loolu def na ko ay ati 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 at, nit ñi xamuñu ne dafay woor. Kon jaamu Yàlla coobarewu lu mu gën a nëbbu rek ca la gën. Waaye nag woor weer wii li muy màgg màgg ci coobarewu, koo ci xam ne nag amoon na bor ci koor gi weesu, kooku moom li war ci moom mooy mu fay bor boobu, ndax nag digganteem ak koor gi li ci des bareetut balaa Ramadaan a ñëw. Du dagan nit ki di ko yeexee ba Ramadaan ñëw te fekk na amul benn ngànt, lu mooy nga xam daa amoon ngànt boo xam ne nag ngànt la teggikuwul benn yoon ba Ramadaan fekkaat ko fi. Waaye koo xam ne am nga bor boo waroon a fay ci weer wi jàll muy Ramadaan daaw, te mënoon nga koo fay te fayoo ko, kooku su Ramadaan ñëwee da nga woor, su koor gi jàllee nga fay bor booba. Waaye na bor ba toll woon ci ay bis, bis bu ne da nga ko génneel mudd boo xam ne da nga koy jox miskin, bu fekkee mënoon ngaa fay te fayoo. Bokk na ci njariñi woor weeru baraxlu, woor ko ak tàggatu la ci woor Ramadan, ndax bari na ñoo xam ne moom ca Ramadan lañ gëjoon a woor. Su ko defee nag Ramadan bañ leen a bett, nekk lu diis ci ñoom, fan yu jëkk yi metti ci ñoom lool, ndax fekk dañoo gëj a woor. Waaye su fekkee wooroon nañ nag ci weer wii dara, tàggatuwaat, fàttalikuwaat koor ba tàmmaat ko, bu weeru koor bi ñëwee dañuy ànd ak cawarte, du leen yàqal dara, du leen yàqal seenub liggéey, du leen yàqal seeni jaamu Yàlla. Ni nga xamee ne weeru baraxlu wi dafay jiitu weeru koor wi, day mel ne daf koy waajal. Moo tax kon li ñuy war a def ci weeru koor wi yépp war nañ koo tàmbalee jéem ci weer wii di Shaaban, tàmbali cee tàggatu, muy di woor, di jàng alquran, di naafila, di sarxe, yooyu miinaat ko ba bu koor gi ñëwee def ko yomb la lool. Jële nañ ci Salamatu bnu Suhayl mu ne dañ daan wax ne weeru Shaabaan muy weeru baraxlu daal mooy weeru jàngkati alquran yi. Am na ku ñuy wax Habib ibnu Abi Thabit, bu Ramadan masaa dugg loolu lay wax, bu shahru Shaabaan masaa dugg loolu lay wax, day wax ne weer wii mooy weeru jàngkat yi. Amr ibnu Xays al-Mulaa'i moom bitig la yoroon, waaye su weeru baraxlu masaa dugg day tëj bitigam, féetewoo jàng alquran. Dikk na ci Buxaari yoog Muslim, jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne Ramadan nag loo woor woor weeru baraxlu wii, su desee benn fan wala ñaari fan nag na nga arrêté, Ndax bëggul ku koy jokkale ak weeru koor wa, lu dul nag koo xam ne laa fekkoon ci ngay fay, xëy na ngay fay weeru bu jàlloon, kooku moom mën ngaa woor ba weer wi di feeñ. Waaye su fekkee da ngay coobarewu rek nag di woor weeru coobarewu, moom su Ramadan desee ay fan rek nga bàyyi, ndax itam Ramadan bi buy dugg si fekk la nag ci cawarte, ndax boo ko continuer ci koor gi rek day fekk sonnoon nga ci koor gi nga doon woor, ba bu Ramadan bi ñëwee itam dootoo am cawarte. Kon nga bàyyi ab diggante tuuti nag dallu, doog a dugg ci Ramadan, da ciy baax. Jële nañ ci Abi Musa al Asari radiallahu anhu, mu jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ci guddik 15 ci Shaabaan, suñu Boroom tabaraka wa taala dana xool jaam ñi, jéggal mboolem bindéef yi lu dul kuy bokkaale wala koo xam ne kuy noonoog jullit ñi la. Aw saa ina noonoo googu mooy koo xam ne dafa andi ci diine loo xam ne taqale na ko ak jullit ñi, fent ci diine loo xam ne ku ca àndut ak yow nga noonu ko, kooka moom du bokk ci ñi suñu Borom tabaraka wa taala di jéggal. Hadis bi dañ ciy dégg ne kon guddi 15 ci baraxlu am na ngëneel lu mag, waaye ngëneel loolu nag tekkiwul ne dañ koy jagleel genn jaamu Yàlla ni ko nit ñiy defee. Defe ne guddi googu wala sax bis boobu rek ngay tànn mu woor ko. Weer wi yépp la ñuy woor ba mu des tuuti, lépp lañ sopp ku ko woor, waaye du bis boobu rek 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 ngay jukki woor ko, wala guddi googu nga jagleel ko ay jaamu Yàlla yoo xam ne da nga ko cay def. Loolu siiw na, waaye nag amul dalil bu wér bu jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te diina nag ak topp la, waaye du ak fent. Diina ittibaa la, waaye du ibtidaa. Loo ciy def lu ne da nga koy wutal dalil, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kat nee na: man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Nee na ku jëf-jëf joo xam ne lu mu nuru nuru lu baax, waaye amu ca ndëgal, amu ca dalil, amu ca tegtal, jëf ji ci boppam moom lañ koy delloowaat, waaye kenn du ko ci digg ak pay. Yàlla li muy fay mooy lim digle ku ko def. Ñu ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu fekke loonu Ramadan te defal nu tawfiq ci ak wér ak jàmm ak tal bañ mën ko woor, te bu ñu ko wooree mu nangul nu ko ci ak mbaaxam ak tedd nga am. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.